Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Mbooloo bi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen remercier, parce que déplacer nit ci weeru koor bi yombul. Vraiment maa ngi leen di remercier yéen ñëpp seen teewaay. Mënuma lim nag parce que ku ma lim mënuma matal. Donc maa ngi leen di remercier yéen ñëpp. Xam naa ni ndogu li neex na, parce que ni ngeen meloon sànq ak léegi wute na trop. Sànq moom waaw, xamoon naa ni koor la rek, weeru koor moo demee noonu, mais mbaa ndogu bi neexoon na. Waaw, bu leen dem nag, des na reer yi nag. Waaw, xam nga Olof Njaay day wax naan bis du tuuti borom lay tollool. Donc moo tax ndogu li toll noonu. Jàpp naa ne yéen ñëpp suur ngeen, waaye reer bi des na, reer bi des na, xaar leen tuuti rek ba ñu reer incha allah. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Maa ngi leen di jaajëfal, maa ngi leen di jaajëfal, di leen remercier bu baax. Lu ñu fi indi nag dafa am ay mbébét yu ñu bëgg am. Lu ñu fi indi mooy réunion d'information bu ñuy def, mu tombeek maam samay gan Ismaïla Mbaye ak Modou Mbaye mii waroon na ñëw, apparemment dafa feebar, mënut a ñëw. Doon leen présenté waale sama responsable des femmes muy Ndeye Fatou, dëkk Maris. Ma bëgg ngeen tàccul ma ku baax, mu doon ku jàmbaar, liggéeykat. Mun naa wax ni Yaraax wala plus précisément commune Hann Bel-Air liggéey nañ ko, waaye liggéey bi dafa des lu bari. Mun naa wax ni Yaraax képp ba Montagne 6 mun naa wax liggéey nañ ko, waaye Maris dafa des. Maris nag am nañu yaakaar ci Ndeye Fatou mi que diñu ci jàppale bu baax a baax a baax a baax pour lu ñu bëgg ñu mën koo am. Sànq sëñ bi wax na ko sànq, lal bala nga koy lal, lal da nga koy lal balay tëdd jot, da nga koy lal balay tëdd jot. Loolu nag lañ bëgg. Bëgg nañ nag bisu élection yi incha allah, bëgg nañ balaa 14 heures ñu xam fu ñu féete bu soobee Yàlla. Loolu nag liggéey la laaj. Sànq am na sama benn xarit Assane Ndiaye bu ko wax, il faut pas que ñu ñëw nii rek lekk naan kafoore dem suñu yoon te duñ fi am dara luñ fi jële. Il faut ñu xam luñ fi indi ak lu ñu bëgg. Mooy mairie bi lañ bëgg. Mairie bi nag liggéey la laaj, politique la. Politique nag du lenn lu dul dox ak wax, dem ci nit ñi wax ak ñoom, ndaxte nit bu la xamul mun la sànnil carte, waaye Yàlla mooy fal. Waaye nit ki boo bëggee dara da nga ciy ne. Léegi nag nan lañ ciy nekkee mooy maanaam liggéey. Politique dafa am ay facette te dafa am lu mu laaj. Lu mu laaj mooy comme ay journée culturelle bu ñu bëgg a def le 4 avril. Ñun nag suñu commune bi ñu nekk dañu manqué ay leader. Am nañ fi ay politiciens, mais duñu ay politiciens, ay dóorkat lañu, seen bopp lañ fi nekkal. Nañ ko wax, waaw, nañ ko wax te dee, seen bopp lañ fi nekkal. Dëkk bi la ñuy mbubboo, bu ñu paree lu ñuy dóor dóor ko dugal ko seen kër. Man nag loolu indiwu ma fi. Li ma fi indi tey mooy liggéeyal suñu waa dëkk, ñëpp mën cee gis seen bopp. Tey bokk nañ ci commune yu ëpp budget ci Sénégal, ci 555 communes yi mun nañ wax ñun ñoo fi deuxième wala troisième commune bi ëpp budget ci Sénégal. Lu tax loolu? C'est parce que entreprise yi fi nekk, mais doomu dëkk bi duñ ci gis seen bopp, parce que ñi fi nekk seen bopp lañ fi nekkal. Man nag damaa ñëw pour entreprise yeeg yëpp dëkk bi ñu mën cee gis seen bopp, parce que lu mun ci xew ci entreprise yi balaa keneen di ci dal suñ kaw lay njëkkee. Bu doon lakk suñ kaw la ñuy ñëw, bu doon ay produits chimiques suñ kaw la jëm. Donc balaa loolu yëpp nañ ñu jël doomu dëkk bi ñoom ñu liggéey wala ñu former leen. Loolu nag il faut volonté politique pour nit ñi mun koo def. Beneen bi mooy le 8 mars. Le 8 mars Barth moo woote fële ca Médina. Bis bi nag jigéen yee ko moom.
Ndeye Fatou wax na fi sànq dress code. Dress code bi mooy li ñu war a sol, mooy blanc bi ak écharpe bi. Bëgg naa yéen ñëpp ngeen ñëw, ngeen ànd ak man, ngeen gunge ma, ñu dem ca le 8 mars ca Médina. Sànq Ndeye Fatou wax na ko, lu tax ñu yóbbu ko Médina, parce que Médina moo ëpp lu muy jaay ci carte, mooy Sénégal bi ñu bokk. Ñun ñu ngi jaay, jaay nañ fi lu ëpp presque 1000 cartes, mais des na. Médina 2000 cartes la jaay. Deuxième commune bi ëpp lu muy jaay carte man la fii, muy à peu près on a vendu 1000 et quelques cartes. Donc pour ñu mën a lu munti xew Sénégal bu ñu bokk, ñu mun ko indi fii, il faudra que ñu góorgóorlu ci carte yi. Beneen bi mooy le 16 mars, Barthélémy Dias dafay ñëw, ñu def ndogu. Ndogu bi nag tànn nañ ko muy bayaalu sëñ Babacar. Ndogu boobu nag, incha Allahu rabbi, Jatu Jaw, Fat Sarr ak Gañ Sëri Mbaay, seen loxo laa ko teg. Incha Allahu rabbi danañ toog ñu waxtaan ci ak Ndey Faatu, ñu xool ni ñu ko organiser. Bu soobee Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may fekkee ak tal. Li ñuy gis nag ci télé yi, di gis ay Baye Demba, di gis ñoom Ismaïla Mbaye, ñoom Modou Mbaye, ñoom Pape Diouf, ñoom Waly Seck, di leen gis ci télé bi, damaa bëgg ñu leen di gis fii sama commune. Ñu bañ leen di gis ci télé bi, ñu ñëw fii ñu leen di gis, ñun tamit di am comme ñëpp ni am. Hann Bel-Air ñu mën cee gis seen bopp, parce que mënuñu toog ci télé bi rek di leen xool ci télé bi, ngeen di dem fu ne te ñun dañu ci mën a jot ci yéen. Dañoo bëgg di jot ci yéen. Li ñuy wax nag, cin balaa neex du baxee day xeeñ. Amaana lii rek war na leen firnde. Fii ci commune bi fii, ñii di politique fii nii yëpp dañuy sóob rek, dañuy sóob kese. Tey li ngeen fi gis nii tey, amaana seen xel war naa mën a dal as tuut, parce que xam ne ni ñun mun nañ leen déplacer. Baye Demba, Ismaïla, li ñuy gis ci télé bi di ko gis feneen ak France ak Angleterre ak États-Unis la ñu bëgg a gis fii suñ commune. Jot nga ñoo ñamal tuuti nag daaw, xaw ma daawati yëg, jot nga ñoo ñamal tuuti fii ci Hann Kip. Loolu nag dañ koo bëgg a déplacer, yóbbu ko Yaraax Tefes. Bëgg nañ nag buñ fa defee benn bii, buñ ko defee, bëggutuma keneen defaat ko fa, wala ku fa defa doo du safe, parce que doo def lu ñu fa mën a def. Dañoo bëgg buñ fa defee benn rek moom, incha Allah, bu soobee Yàlla, ku munti defati foofu da nga ñëw laaj ma, da nga ñëw tàggoo. Waaw, loolu nag Amazone yi lañ ko jagleel. Amazone yee ko moom, seen bés la. Amazone yee ko moom, seen bés la. Président Daouda mu ngi fi, lépp lu ci war nag danañ ko def bu soobee Yàlla. Ñu nag dañ leen di tàllal suñu loxo pour ngeen jàpp ci yéen ñëpp. Politique nag yombul. Man nag mënu ma dem fépp, mënu ma dem fépp, waaye maa ngi sant bu baax bi ngeen ñëwee ñëpp. Te aussi comme li ñuy wax sànq rek, politique bi ku ci nekk fii mun naa wax ci 27 quartiers yëpp on est représenté. 27 quartiers yëpp am na ku fi toog. Ku ci nekk demal ci terrain bi nga liggéey, nga jéem waxtaan ak sa waa dëkkandoo, sa ay mbokk ak fi nga nekk, nga waxtaan ak ñoom, nga campagne leen pour Yàlla mën ñoo may ndam, incha Allahu rabbi. 2027 Yàlla nañ ko fekkee te tal. Maa ngi sant di gërëm ñëpp, di gërëm sama waa kër, ñoom ñu ngi nee toog ci gannaaw, maa ngi leen di sant bu baax. Beneen bi mooy le 27, guddi nawle yi, bu soobee Yàlla.
Waaye tàccu leen loolu.
Le 27, guddi nawle yi, incha Allah, bu soobee Yàlla. Baye Demba, Baye Demba wax na ko fii léegi-léegi, incha Allahu rabbi, moom ak Seydina, parce que Seydina man mooy sama géwél. Seydina man mooy sama géwél, fu ma munti dem moom laay woo, ñu ànd, mu doon ku baax. Ñoom ñoo may gunge ak Ndey Faatu ak samay militant ak sama militante yëpp, incha Allahu rabbi, ñu dem ca bés ba, parce que Ismaïla ak Modou Mbaye samay gaay lañu, samay xarit lañu. Lu ñu munti nekk dama ciy nekk, fu ñu munti dugg dinaa ànd ak ñoom, di xaar ñoom tamit lépp lu ñu sumb fii Yaraax wala commune Hann Bel-Air, ñoom tamit nañu ñëw ñu taxaw ci, jàpp ci, parce que dañ leen di gis ci réseau yi rek, très rarement lañ leen di gis ci terrain bi. Dañu bëgg tamit ñun waa Yaraax ak Maris ñu leen di gis tamit, lu munti xew ngeen ñëw taxaw, comme ça ñu mën a am accès ci yéen. Ñu ngi leen di remercier waat bu baax, di leen jaajëfal. Reer yaa ngi ñëw, xaarle ngeen reer. Tey la samedi, suba la dimanche, bu soobee Yàlla. Ñu ngi leen di remercier waat bu baax, di leen jaajëfal. Jërëjëf.
Jox ko ci cër bii, moom moo ko moom. Laaw la cet nag, bi mu màggee baax rek daa fexe ba gën. Te maire bii, bu dee sama bakkan bii mi ngi noyyi, dinaa ànd ak moom, rayanteeg moom, tabarkàlla, nekk ci terrain bi ba yëkkati meeru Yaraax bi teg ko ci loxoom. Te yow Maas, Su ma leen ko waxee ak yéen waa Yaraax ak réew mi may déglu, xam ni man mën naa ko, dinaa yëkkati mairie bi Yaraax bi Hann Bel-Air teg ko ci loxoom, ndax moom mooy ku ko war a yor. Wasalaam.
Jërëjëf.
Bee la 27 yi génn na balaa jeex.
Ndeysaan. Kon dama ne lii laa amoon ci li may wax. Waa ji nag nan ko jàppale muy Sidi. Waaw, man du ma ànd ak cuune. Man bu ma naree ànd ak yow ngay yoot, dama la fay bàyyi, ndax sama baay musul jiiñ cuune. Kuy sarak Baay Demba, kuy sa mag ñu ne Mbay Jéey, seng sengi Biram Géey ki yaay wa Jaañ maali Baay Mànga ak jaxeeri Baay Mànga, seng sangay sama maam. Ca kaw ci kanam. Dafa am leneen loo ciy dolliwaat.
Waaw, ndax parce que bi may wax sànq.
Nee na bi muy wax sànq.
Journaliste yi ñëwuñu woon.
Journaliste yi ñëwuñu.
Te bés.
Te bés.
Boo ko joxee boroom.
Boo ko joxee boroom.
Tabaarkàlla, réew mi dañ koo war a yëg.
Ah, réew mi nag dañ ko war a yëg.
Ndax ñii taxaw.
Ndax ñii taxaw.
Ñoom ñoo koy jàllale.
Ñoo koy jàllale.
Te man sama baat ca poto.
Sa baat ca poto.
Bés bi.
Bés bi.
Bokk ko kenn.
Bokk ko kenn.
Li waral nu tuddee la ko nag.
Li waral nag ñu tuddee la ko.
Dañoo gis ci yow ni.
Dañu gis ci yow ni.
Lu baax ci réew mi.
Lu baax ci réew mi.
Defe nga ni Yaraax la war a ñëw.
Defe nga ni nag Yaraax fii la war a ñëw.
Te Yaraax rek nga bëgg yow.
Te nag Yaraax la bëgg.
Te nag baa yëg nga dara.
Mbaa yëg nga dara.
Yaraax di nga ci jot de.
Yaraax di nga ci jot.
Di nga ci jot de.
Di nga ci jot.
Ndax ku la gën a compétence.
Ndax ku la gën a compétence.
Ci Yaraax gii.
Ci Yaraax gii.
Yeewoowu fi.
Yeewoowul.
Ku la dàq liggéey.
Ku la dàq liggéey.
Yeewoowu fi.
Yeewul fi.
Ku la gën a bëgg Yaraax.
Ku la gën a bëgg a Yaraax.
Ku la gën a bëgg Yaraax.
Ku la gën a bëgg a Yaraax.
Yeewoowu fi.
Yeewu fi.
Ku la gën a am fit def lu baax.
Ku la gën a am fitu def lu baax.
Yeewoowu fi.
Yeewuwul fii.
Ku la gën a am jom.
Ku la gën a am jom, Sidi.
Yeewoowu fi.
Yeewuwul fii.
Kon yow.
Kon nag yow Sidi.
Tabarkàlla lii.
Lii.
Tabarkàlla yow lii moo gën a tuuti.
Lii gën a tuuti.
Ci liñ la war a jox.
Ci liñ la war a jox.
Nga cërale ko Yaraax.
Nga cërale ko.
Papa Diouf.
Papa Diouf Diouf a ñoo ko bàyyi.
Dem nañu fa.
Séri bébé.
Dem nañu fa.
Dem nañu këram.
Ba nu fa demee.
Bin fa demee.
Ñu ne ko bés bi.
Ñu ne ko bés bi.
Sidi Baas.
Sidi Baas.
Dañuy wax moom moo ko moom.
Papa Diouf ne moom moo moom bés bi.
Mu bëgg lool.
Mu bëgg lool.
Ñu dem kër Waly Ballago.
Ñu dem kër Waly Ballago.
Sidi Baas.
Sidi Baas.
War naa mën a ne.
War naa mën a ne.
Waaye lu dem kër Ajatu Kiné Laam.
Ñu dem kër Ajaratu Kiné Laam.
Mu ne Sidi Baas.
Mu ne Sidi Baas.
Ñu ni war naa mën a ne.
Ñu ne war naa mën a ne.
Ñu dem kër Alaaji Mansour Mbaye.
Ñu dem kër Alaaji Mansour Mbaye sama baay boobu.
Ñu ni ko Sidi Baas.
Ñu ne ko Sidi Baas.
Mu ni doomi Yoro Baas.
Mu ne doomu Yoro Baas.
War naa mën a ne.
Ah, war naa mën a ne waay.
Bi sa bésa.
Kon bés bi sa bésa.
Yaa ko moom.
Jëlal. Maa la ko wax. Eh waay.
Far yoo leele bay lay sa yaay.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Ñaalo gëy naa ko daan jël. Yaraax a ngi toog aka ñooy gor. Waalo waalo yaa ngi nii toog, ku ñemeñ dañ ko dey. Pus leen nii ma jonoog sama nawle yi, te xam ne tey jii ku fi ñëw yéen la jàppale. Bu dul woon ak yéen Sidi Baas du am ay laaf bay naaw. Bu dul woon ak yéen Sidi Baas du am tur bay jóg ca kaw. Cooli cooli atte bare lay mujjee ba tukki yàggee léegi gaar feeñ. Alaaji Mor su ngomay sa baay ab donte ngomay baay moori maam Jóob moori sela mbaala ma kumaak Dakar naal wàll gaw. Ee ma woy. Alaaji Yoro Baas ay sa baay. Góoru Bébé Baas, góoru Jaari Baas. Wax leen Sidi Baas. Sëriñ Babacar ay sa maam, Safiyatu Aram Mbonko. Aram Mbonko soxna Njaay, Nguy Njaay, Biram Xujatal, Mballo Njaay, Biram Xujatal. Wooy, ku bëgg Sëriñ Saaliw sa loxo ca kaw may xool. Le 27.
Nawle yee xewle le 27, garmi yee xewle le 27, géwël yee xewle. Sidi Baas wax leen bàyyi lay sa yaay. Benn askan boo ca teralee kenn teral nga ñëpp. Ñii boo leen wuyoo mel ngeen ni wuyu nga géwël Yaraax. Ñi ko mën ak ñi koy jéem bokkul. Yoro ba say sa baay, bay lay sa yaay. Naar góor yi takk nañu leen, ku mën a dem na nga dem, ku mënul tee nga toog. Cooli cooli ati breli mu jéem tukki ak léegi goor feeñ. Le 27 dina riir, dana neex, dana yëngu. Na riiroo na riire kiru góor ña lange sa baay ma. Na riiroo na riire kiru góor ña lange sa baay man. Ana Sidi Baasa Baas waajange bayel caamay sa yaay waajange yoro baasay sa baay waajange nawle yaa ngi nii toog waajange. Tubaarkàlla masha Allah, le 27 dina riis. Waaye Baye Demba la kat dana garaaw de. Baye Demba janoog waa Yaraax, janoog Seydina. Tubaarkàlla ñu génnee tunguna yi, génnee cool yi, génnee mbëng-mbëng, génnee ndeer. Tubaarkàlla génnee lamb yi nga bàkk. Sénégal toj. Te dama bëgg nag juróom ñaari galan yi nga xamante ni sañ-sañ sa baay da ko daan tëggal lëg daawur, nga jiiñ ko ko ba gaa yi xam ni waajaa ngi nii. Ñi ko mën ak ñi koy jéem bokkul benn yoon. Yal na Yàlla def jàmm ci barke Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf.
Directement dugalal fii ngir Yàlla, guddi na quoi.
Jërëjëf, merci beaucoup. Léegi nag comme yegg si nañ fii, macha Allah.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.